Émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM, xew-xew jamono lay doon, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, mboolem actualité wala xew-xew ci jamono, Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen, di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññ, mu andi leen ko, tegal leen ko. Képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono, bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM, mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52, 76 024 04 52. Kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, bu ko kenn tardé.
Mbokk yi, déglu leen, déglooti leen. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Seen gis-gis lan leen di laaj yéen waa dëkk bi ci rey bu bari bii. Rey bu bari bi mat naa jóg kët. Ku xuloo rey, ku mer rey, ku gis nit mu naqari la nga rey, ku gis alali nit rey ko jël ko. Moo lii bu yàggee fan la réew mi jëm? Lañ daan dégg fu sori duñu ko mas a gis. Saa yu xëyee jàkkaarloog moom rey nit. Diine yëpp maase nañ ci ne ku reyate nañ ta rey. Diine yëpp maase nañ ci ne ku def lu bon doo am lu baax. Kon nit ñi dañoo amatul diine wala dañu koy tuddoo te dunu ko. Julit bu julite ak a jafe. Li nga xamante ne mooy firnde ji nag, nañu déglu nit ñi seen gis-gis ci rey bu bari bii ñu saxal ci àdduna di rey rek. Lu ciy seen xalaat ngir Yàlla, gouvernement bi jëfe leen ko, déglu leen. Sëñ Xadim Ndiaye, tegal ma élément bi ma dégg. Soxna si, lan mooy sa xalaat ci rey bu bari bii xew ci Sénégal?
Rey rek rey koy fay.
Xanaa ko rey rek ñu rey.
Te reyante bi li ngay dégg lépp problème mu alal la.
Boo reyee ñu rey la.
Boo reyee nit ñu dagg sa ñaari loxo yi, faj la ba nga wér, bàyyi la nga.
Maanaam li ko mën a wàññi mooy boo reyee ñu rey la, ndax man tey jii bu ma reyoon kenn ñu rey ma, su ëllëgee su ma waree rey damay xalaat ne damaa reyoon nit. Waaw, su keneen waree rey danaan kat diw mi ba mu reyee fi keroog dañ koo rey, kon nu ma rey nit.
Rey rek rey koy fay.
Waaw, waaye est-ce que mbokk bu ko reyee nga rey wala ñi fi nekkal yoon?
Nga rey ko, négocie bi daa bari, arrangement bi daa bari, négocie bi daa bari. Ku rey ñu rey la, duutoo rey. Ku rey dégg ne diw ba mu reyee diw rey nañ ko, réegi rey di jóge fi, kenn duutu ko rey. Boo reyee nit tey ñu rey la, boo lëgee kenn du rey, ndax ku ko dégg na Baye Cheikh reyoon na nit, rey nañ ko, rey nañ ko, du reyee.
Dëgg la.
Mu jeex taal.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow nag sa gis-gis yow tam, ku rey nit ci tey ko daal moom nañ ko rey.
Ku rey rek nañ ko rey.
Ànd sa sago dara dalu la. Lu sa xol bu tàgga sa xol bu bon dong ñu rey la, def na noonu.
Jërëjëf.
Arrangement bi ak négocier bi daa bari. Arrangé bi daa bari, ku reyati nañ la rey, mu jeex tàkk.
Jërëjëf.
Waaw.
Reyante bi de moom fi ne bëri na lool ci réew mi. Boo seetloo jamono yële jàll, daawoo koon gis. Nga gis ne kon jikkoy doomu aadama yi maanaam ñoo yàqu. Te boo ni muy doxee nii, bu fekkee defuñ ci yenn solution, day gën di jëm kanam. Kon nga gis ne solution nag instant bi ma ci gis na man mooy ñu dellu si ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Ndax doomu aadama bu fekkee maanaam ku nekk ki la mag jox nga ko cëru mag, ki jàppe ko comme sa bopp, ki nga maaseel, ki nga xam ne yow yaa ko féete mag, nga jàppe ko comme rakk ji nga bokkal nday ak baay. Man jàpp naa ne buñ defaree jikko yi ba jikko yëpp tegu ci am ñu doylu, maanaam rayante du am, parce que rayante bi li ngay dégg lépp problème mu alal la. Te kon nga gis ne kon ñàkk a doylu moo ko waral. Te saa boo tegee sa bët, comme ni ko sëñ Mbay Jaxate waxee rek, saa boo tegee ci sa bët ci yëfi jàmbur rek, su boobaa yow yaa manqué manqué ti. Doomu aadama li nga am rek bu la doyee, yaakaar naa maanaam doo xool bët sa yëfi kenn ba mu lay jaral nga koy boom di jël alalam wala dara. Loolu daal gis naa ne buñ dellusee ci njàngale mi Sëñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi, maanaam danañ ci gis solution boo xam ne buñ ci toppee rek lépp dana saafaraw insha allahu taala.
Boo reyee nit ñu dagg sa ñaari loxo yi, faj la ba nga wér, bàyyi la nga dem sa yoon. Bu ko defee doo mën a liggéey, da ngay toog di xalaat naan su ma yëgoon du ma ko def.
Xanaa ko rey rek ñu rey.
Ku rey ñu rey rek.
Ndax Touba moom kenn mënu fee def loo xamante ni ànd ak dëkk bi.
Jërëjëf.
Ku rey rek ñu rey.
Waaw.
Baay Seex a bëgg Fallu fukki dërëm li nga woote, Baay Seex a bëgg Fallu noo ko bokk bëgg. Baay Seex a bëgg Fallu fukki dërëm li nga woote, Baay Seex a bëgg Fallu noo ko bokk bëgg.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, président de la République Macky Sall ak yeneen président yi ñu wër ci suñuy réew, yoon waa ngi noonu, ñépp maase nañ ci ne ku reyete nañ ko rey. Su ngeen bëggee rey bi jóg fii, reyub tayeef nag lañu wax, ki rey ci tey ko, ku reyete nañu ko rey, bu rendee ñu rendi ko, ñépp daje gis ko, duñu ci rey ñetti nit mukk muy ñeent.
Président, yoon waa ngoog. Assemblée nationale, yoon waa ngoog. Su ngeen nekkalee réew mi ca assemblée bi ca muy dëgg, fexe leen ba lii ñu dugal ko ci biir sart réew mi ca muy lu sax, ba yeneen réew yi roy ñu ba jàmm mën a am ci réew mi. Sëñ Xaadim Njaay, yaa nekk ci technique bi, lépp rafet na. Lu waay def boppam, sa bopp nga fi nekkal de. Lu waay def boppam.
Émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM, xew-xew jamono lay doon, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, mboolem actualité wala xew-xew ci jamono, Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen, di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññi, mu andi leen ko, tegal leen ko. Képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono, bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM, mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52, 76 024 04 52. Kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, bu ko kenn tardé.